الحمد لله محكم تنزيله، والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وقليل من الآخرين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد الأمين، وعلى آله وأصحابه ومن ترسم خطاهم بإحسان إلى يوم الدين. سادتنا الأجلاء، أيها المحاضرون والمحاضرات، أيها الحاضرون والحاضرات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحبكم في هذه الجلسة العظيمة التي أنشئ فيه دورة قرآنية، مسابقة من قبل التلاميذ والمدارس القرآنية. فهذا هو الدور الأول، ونحن كنا في وشك الانتهاء. نسأل الله سبحانه وتعالى أن نبدأ بهذا العمل بسلام وننهي بسلام. Mbokk yi, ñu bokk, ñi ngi tàmbale suñu wax ci turu suñu Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu dotti waamee xéewal ci suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci jàppandaluk suñu Boroom subhanahu wa taala, ci weeru koor wu màgg wi di tolloog 1442 ci 2021, daaray Yassiru wala Tuassiru, Imam Ahmad Diop nekk ca bopp ba, ànd ceeg commission scientifique bi yor liggéeyu daara ji, waaye xaasatan Fatimatu Zahra Ndiaye yor initiative fu liggéey bi nga xamee ni concours alquran la, boo xamee ni ay daara yu fasantikoo ñoo ko seq. Daara yooyu Yàlla dogal ñu toll ci 24 daara. Ñu demoon première partie bi, alhamdulilah, 10 génn. Ñu demaat ci deuxième sumb bi, juróom génn. Juróom ñooñu, incha Allah, ñoom la ñuy defal xitaam bi nii, ànd ceeg Fatimatu Zahra, nga xam ni édition bi ñu ngi ko tuddee Az-Zahra, duppe ko soxna si nga xam ni kenn la ci ndonge Imam Ahmad Diop, bokk ci jàmbar yi nga xam ni ñu ngi ci liggéeyu daara ji ak ñi nga xam ni ñoom la seqal liggéey bi. Ñu demee ni Imam Ahmad Dam, Imam Ahmad Dam bokk ci ñi nga xam ne ñoo initié liggéey bi, waaye tamit Oustaz Samba Fall bokk ci ñi nga xam ne ñoo initié liggéey bi encore, ak ku ñuy wax Oustaz Tamsir Cissé bokkoon ci ñi initié liggéey bi, ànd ceeg encore Serigne Babacar Ndiaye, ànd ci ak Serigne Mohamed Seck, waaye ànd ceeg Serigne Khalifa Ndiaye, nga xam ni ñii daanaka ñoo ŋànkoon liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, doon ci dox ay jéego yu rëy rëy pour li ñu bëgg a indil daara ji, bal li ñu bëgg a indil réew mi ci xoolaat njànginum alquranul karim, encouragé waat xale yi ci njàngum alquran, encouragé waat it population bi ci fexe ba saxal ak mbaax, fexe ba instauré ak mbaax bi nga xam ni moo jóge ci njàngalem alquranul karim. Jàmbaar yooyu ànd ceeg Imam Ahmad Diop ak daara yi Yassiru wala Tuassiru, ngir gën a wane seen taxawaay ci diine ji, waaye tamit gën a wane seen jàppale alquranul karim. Bu ko defee ñu àndoon ceeg daara yu bari, incha Allah danañ ñëwaat ci loolu. Waaye ñi ngi ci dernière édition bi nga xam ni mooy final bi. Yàlla dogal juróomi ndongo génnoon jëm final. Ni muy tëddee, incha Allah dama leen di wax chronogramme bi, doog a ñëw ci turu ndongo yi. Chronogramme bi, ginnaaw bi ñu ubbeek alquran, sunu dinañ ubbi ak suñu benn kenn ci jàngkat yi nga xam ne ku ràññeeku la ci jàng alquran, muy Serigne Mohamed Sène, Mohamed Sène Wadduha, mooy ubbi jotaay bi incha Allah ak alquranul karim. Suñu paree nag dem direct nag ci final bi. Ñi nga xam ne ñoo ŋànk jury bi dinañ leen présenté. Bu ko defee kenn ku ci nekk am nga loo taxawee incha Allah. Beneen bi it, ginnaaw loolu dinañ am benn conférence boo xam ne 20 minutes la, Oustaz Ahmad Diop moo koy def ci ahamiyatul Quran fi hayatil fard wal mujtama. Alquran solo si mu am, importance bi mu am ci war a defar individu bi, waaye war a defar tamit société bi. Ginnaaw loolu dana am ay kàddu yoo xamee ni monsieur le maire, monsieur Talla Sylla, incha Allah bu accès dinañ ko jox kàddu. Parrain bi it danañ ko jox kàddu, muy Serigne mooy Mor Gueye, sopp nabi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit marraine bi di soxna Adja Ndey Coro Diop, moom mooy marraine bi. Waaye tamit incha Allahu taala dinañ jox kàddu soxna Fatima Zahra, moo taxaw noonu, moo initié liggéey bi ak ñi mu ci àndal. Bu ñu paree incha Allahu taala, ki nga xam ni moo jël première ci liggéey bi, moom am na, moom moo ñuy tëjal jotaay bi ak alquran karim. Waaye ñu waxoon ñu nañu Leeral tuuti rek ci li aju ci ñi nga xam danañ ànd ak ñun ci liggéey bi. Sponsor bi di Sen TV, Sen 24 moom mooy sponsor bi, ak télé yi nga xam ni danañu gunge ci liggéey bi. Thiès TV bokk nañ ci, waaye tamit Albaraka ba nga xamee ni mooy télé daara ji mën nañu ko tuddee, RTT mooy regroupement des tailleurs de Thiès. Ñooñu incha Allah danañu gunge ci li nga xamee ni mooy liggéey bi. Liggéey bi ñu sumb nag, ñi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bi waxoon naa leen ko, waaye particulièrement Serigne Khalifa Babacar Ndiaye mooy ànd ak ñun ci microcentral bi. Jury bi tamit incha Allah oustaz yi ci nekk mooy oustaz Samba Fall, nga xam ne ni moom Azhar lay jàngale, waaye tamit mu fattish inspecteur Babacar Seck, moom la ñu dénk lu aju ci wàllu tajwid bi. Oustaz Babacar Fall xosna sawt bi moo ko yor te muy al ada, waaye oustaz Mouhamed Kebe moom la ñu dénk xifz bi, mook oustaz Ahmed Gueye ñoom la ñu dénk loolu. Ñoom ñaar ñëpp di ay xufaaz, ñoom tamit macha Allah ñooy sëpp liggéey boobu. Bu ko defee ki nga xam ni it mooy Babacar Ndiaye, moom tamit ndeysaan moom mooy nekk ci appel bi incha Allahu taala. Loolu daal la liggéey bi tëddee. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ko defee, waaw, bu ko defee ñu tàmbali incha Allah ak ki nga xam ni moo ñuy ubbil jotaay bi, Alquranul Karim, Oustaz Mohamed Sène. Waaw, Wadduha, ñëwal.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Oustaz, jërëjëf. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, ñi ngi gërëm mbokk yu baax yi fi daje yépp, di mbokk lislaam, di ñoñu Alquran, daje fi ngir Yàlla rekk tax ci Alquran ak Alquran. Kon fa tabarakallahu, li oustaz wax jaruñu ci delluwaat gannaaw. Diine lii rekk la am, Alquran lii rekk la am, gaa yu baax yi lii rekk la ñu am, muy téere Yàlla. Kon ginnaaw ba ñu sant Yàlla, jullit Seydina Muhammad, dañuy sant ñi fi teew ñëpp, waaye nag di beral particulièrement ki nga xamante ni mooy yaa Zeyda, ki nga xam ne mooy Zahra Ndiaye, mi nga xamante ni moo am initiative bii, képp kuy càmmeñam di sëriñ daara fekk si ko fi tey jii. Fa tabarakallahu, yàlla na Yàlla def si sutura Zahra, jàppale li nga xam ne moom nga sumb, ànd koog sëriñ daara yi ak say càmmeñ, Yàlla yeggale la ko bismillahi rahmaani rahim, commencé bismillahi rahim, eggale alhamdulillahi rabbil alamin. Di wax nag ni programme ba mu déroulé ba léegi, sëriñ bi oustaz wax na ko léegi, ñi ngi ci ànd ak suñuy partenaire yi nga xamante ni nii toujours ñi ngi Cees, génnuñu Cees, liggéey ak ñun, di ñaan nag ci barke Alxuraan fi nga xam ne fa lañ jëm ak ñoom mu sori lool, muy ñi nga xam ne mooy Sen 24 bi nga xamante ni nii Zahra fa la nekk di liggéey ak ñoom. Chaque jour ñi wane di liggéey Alxuraan, génn ji Alxuraan fi mu toll ci jamono. Kon dañu koy beral nuyoo particulièrement, nuyu ko baax, muy Sen 24 incha Allah. Teg ci ki nga xamante ni nii mooy Thiès TV, vraiment sonn nañu trop ci bés bi, bokk suñuy partenaire Sen 24 TV, di ko nuyu bu baax, di leen nuyu, di nuyu directeur ba, di ñaan Yàlla mu saxal seen liggéey baax a baax. Di nuyu ñi nga xamante ni mooy RTT TV, vraiment jàpp na ci bés, muy sekk jiite ko, parce que am na ci loo xamante ni nii nag su jëmee ci kaw ginnaaw Yàlla, nit ñi ñoo rek ci jàppale, te pexem Yàlla moo gën pexem nit. Fa Yàlla yi fexe yàqkat amu fa. Ki nga xam ne mooy marraine bi di yaay Zahra, kër man maa fa ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, la mu waxoon lépp def na ko. Andi na fi une forte délégation ñu dugg si nii, ndax moom ku ne xam ne dañoo nekk jamonoy koor, dafa demoon Fees, waaye waxoon na ko ni ko lépp loo xamante ni nii Alxuraan la wala diine lislaam la, suñ ma ci dugalee dinaa ci dugg. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant marraine bu baax, waaye nag di leen sant ki nga xamante ne mooy Mor Gueye sopp na bi. Maa la bëgg, maa la gëm, maa la wóolu, waaye jaraloo ma dara, déedéet. Dafa ni bëgg naa Alxuraan, sopp naa Alxuraan, wóolu naa leen yéen ñu Alxuraan ñi koy créé. Kon jaral na ko dara ba lépp li nga xam Mor Gueye jaral na ko, incha Allah dinañ ñëw ci kanam. Waaye nag di gërëm jury yi toog. Sëriñ, am na ci loo xamante ni nii dañu ne peccum xale bu neexee, mag ñi ñoo jàpp ca mbagg ya.
Zahra donte moo initié lii, gor ñu baax ñuy toog di jury yi am nañ ci wàll. Ustaas yi nga xam ñoo yor seeni ndongo am nañ ci wàll. Ndax kenn ku ci nekk bu fekkonte nii tey jii da nga booy côté mbir mu di demee nii mu demee, waaye jàppale ko te Yàlla tax, jàppale Alquran moo tax bés bi réussir bii mu réussir. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad, di leen sant, di ñaan tàmbali ci bismillahi rahmaani ma waxoon, àggal ci alhamdulillahi rabbil alamin. Oustaz, kàddu yaa ngi noonu, xam naa leneen li koy topp rek incha allahu rabbi dina topp barke Yàlla Muhammad. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Di gërëm, di ànd ak fi micro bi ma toog nag, maa ngi ci ànd ak sama kilifa maam Bokar Cissé, moo njëkk a wax léegi nii, nekk nit ku baax. Nga sëriñ suñu joxee teraanga da nga koy téye, waaye ku ñëw nga boole ko teraanga ji. Ahmed Dame, maam Bokar, depuis Alxaaji Adja Zahra yëkkati li jox ko, daf ma ne ñëwal ñu ànd liggéey, liggéeyal Alquran. Noonu la ñoom Ahmed Dame demee, noonu la ñëpp demee fii tey jii. Kon ñu ngi ñaan Yàlla sumb ci incha allah rabbi génn ci jàmm barke Yàlla Muhammad. Saal bi daal tey jii moom bëgg nañu moom teral ñooñu Alquran ba ñu xam ni teral nañu ñooñu Alquran. Loolu daal lañu bëgg tey incha allah. Yàlla Yàlla may fekk tal ci barke Yàlla Muhammad. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah.
Barakallah, jazakallahu xayran, Oustaz Khalifa. Waaw, kon incha allah ñu tàmbali liggéey bi, ubbee jotaay bi ak Alquranul Karim, Oustaz Mouhamed Sène Wadduha. Bu ko defee moo ñuy ubbil jotaay bi incha allah. Bu ñu paree, automatiquement dañuy daal di tàmbali liggéey bi comme noonu ñu leen ko waxee woon ci chronogramme bi, dem direct ci final bi incha allahu taala. Oustaz, tafaddal.
Daan gis samay vidéo ci réseaux sociaux yi, léeg-léeg mu jël ko estati ko ba sama benn xarit gis ma ni ma ku la soppa ngi nii, ku bëgg Alquran a ngi nii, bëgg naa nga seeti ko. Noonu laa dawalee oto ba buntu place am, ñu toog waxtaan ci Alquran, mu wax ma mébét yi mu am lu mel nii. Macha Allah, bëgg ko lool nag, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàppale, ndax Alquran moom ku ko jàpp moom jàpp nga li gën. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax li nga xam ne moo gën ci àdduna ca xadisam ba muy man arada dunya fa alayhi bil ilm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo bëggee sa àdduna jag, demal nga sàkku ji xam-xam. Wa man arada al axirata fa alayhi bil ilmi. Mu ni ba tey tamit boo bëggee sa alaxira jag, demal nga sàkku ji xam-xam. Mu ni wa man aradahuma maan, mu ni ñaari ku leen bëgg tamit, mu ni demal nga sàkku ji xam-xam. Mu ni wa man arada ilman, xam-xam na ku ko bëgg, mu ni fa alayhi bil Quran, mu ni demal nga sàkku ji Alquran. Te loolu yaakaar naa ni léegi ñëpp gis nañ ko, ndax léegi ñi nga xam ne ñoo jógee ci internat yi dem ci école yi, ñëpp d'accord nañ ni ñoom ñooy les meilleurs élèves. Ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu qaari yi, yal na Yàlla màggal leen. Macha Allah, ñëpp xam nañ ni léegi buñ jugee ci daara yi ñoo mën lépp. Loolu ñëpp mën nañ koo seede. Kon yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla yëkkati Alquranul Karim. Kàddu yooyu rek laa doon njëkkee ba pare. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم باللغو.